Aja Laat, maa ngi lay siyaar.
Maa lay delloo ziar, suma xarit, suma patron.
Waaw, non, yow yaa sama professeur.
Khalil, doomu dëkk bi, di la nuyu, di nuyu waa Lutte Motivation bi yëpp, di nuyu sa caméraman muy xës daal, di nit ku Yàlla baaxal. Di ko ñaanal jàmm, di ko sàkk ci moom, di am contentement bu wér a wér boo ma tiimalee micro.
Dëgg la.
Ndax yow
sunu grand nga, sunu professeur nga, mais le 18 mars nan ngeen koy waajalee yéen waa Yaram Art?
Waaw, le 18 mars Yaram Art dafa ñëw indi affiche boo xam ne affiche bu amateur yi bëgg la, affiche bu mag la fii ci arène nationale, muy diggante Coly Faye ak Pape Ndoye. Mu nekk làmb njarndeem. Boo xoolee Coly Faye, Pape Ndoye, Pape Ndoye dafa dugg tarkindaa yi daan fa take, ñëwaat daan fa Abu Ndiasse, ñëw nag jël ki nga xam ne mooy tarkindaa bu ñuul muy Coly Faye. Coly Faye na ko tey ngay mujjee dugg ci tarkindaa yi. Pape Ndoye na ko man demi final laay bëree, après final laay bëree. Mooy ça veut dire que bu ko daanee day jëli tarkindaa bu mag bi. Moo tax combat bu nar a neex la, bu nar a metti fii ci arène nationale le 18 mars ak Yaram Art Production. Mu nekk combat boo xam ne ñu ngi koy préparé ci bépp côté ci ñaari mbër yi, ak am na xale yu si bëree yu bëri bëri bëri, xale yoo xam ne lamb yaakaar na leen ëllëg, muy combat espoir. Le 18 daal combat yi neex di ko gis fii Khalil, fii ci arène nationale.
Ay Alliance Baldé ak ki nga xam ne mooy Boucher.
Waaw, boo gisee spécial bi dañ ko jël Vie Top bu Parcelle, nga xam ni Modou Lo moo koy indi Rock Énergie, di bëreeg Param écurie Boy Niang, nga xam ne Boy Niang moo koy indi, muy première avant coup diggante Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Mu nekk combat bu neex di ñaari xale. Drapeau Gawsu Koma, ki nga xam ne sama mag la, sama lépp la, ndax soxnaam laay liggéeyal. Tey ma jël drapeau bi tuddee ko ko muy Gawsu Koma, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax ni drapeau bi sa drapeau la, di la nuyu nga xam ne mooy président jot na mouvement jot na moom Gawsu Koma. Buñ fa jógee ñu ngi jël beneen drapeau bi, Fa Vivi Ndiaye, nga xam ne moo nekk Zik FM, di fa animé lu leer la Lion, ku ne xam na ko ci bande annonce bi. Modou Anta sa frontière moo ci bëre Siré bu anti, nga xam ne lamb bu neex a ngi noonu, ay xale yoo xam ne loolu rek doyoon na.
Combat de déclassement.
Combat de déclassement, Modou Anta sa frontière numéro 2.
Dëgg la.
Ak Siré bu anti. Siré bu anti dafa jóge ci Boy Diop mu daan ko. Modou Anta jóge ci victoire fii.
Dëgg la.
Mu war a daje, ñu boole leen drapeau Fa Vivi Ndiaye la Lion, nga xam ne moo nekk Zik FM. Ñu jóge foofu jëlaat beneen combat diggante Petit Baye Fall bu Tëngéej boole kaak ki nga xam ne mooy armée bu Rock Énergie. Mu nekk làmb ju neex. Ñu jógee fa jël Bousse 2 di rakk Bousse.
Bousse.
Rakk Bousse Ketchup.
Waaw.
Alliance Baldé dafa nekk ci net bi, nee na di tëkk Bousse, di tëkk Bousse Ketchup, lu ne mu wax ko ko. Rakk ji ñëw taxaw def écran ci kanamam ne ko yow balaa ngay jëm sama mag maa ngi ni taxaw. Effacé ma ba pare doo ko jàll, boo ma effacé wul doo dugg.
Ne ko man maa la war a lijjanti.
Mu ngi noonu, mu nekk combat bu neex, combat bu amateur yëpp di xaar fii le 18 mars samedi.
Coow li bëri na.
Coow li bëri lool, xale yi ci bëri, Papa Sita ak Plateau.
Loolu combat ci biir combat yi.
Lamb ju neex a ngi noonu.
Dëgg la.
Combat xale, Papa Sita ak Papa nga xam ne mooy Plateau di doomu Fass, Papa Sita di doomu Jaxaay, nga xam bu jixee Jaxaay bépp topp ko. Papa Sita Plateau tamit bu jugee mafia Fass bi yëpp topp ko, Medina ñëpp topp ko. Buñ fa jugee ñu ñëwaat ci beneen combat di dox ci diggante ki nga xam ne mooy mbër ma champion ndaanaan bi doomu yëmbal bi Vieux Dacia, ñu koy wax Ouskara, mu woo bëre ki nga xam ne mooy rakku Coly Faye, rakk la ci Coly Faye muy Bas 2, di ñaari xale yoo xam ne kii yëmbal buur la jugee Asecna, nga xam ne fa la Pam Ndoy jugee. Pam Ndoy dafa tuxu Fass dem foofu, ñu jël ko bootal ko ki nga xam ne mooy rakku Coly Faye muy Bas 2. Mu nekk lamb ju neex ñaari xale yooyu. Ki nga xam ne Sentel 2 dina fa bëre, ñu boole ko ki nga xam ne mooy Sita Soldat di doomu Parcelles, mu war a bëre Sentel 2 di rakku Sentel, di rakku Baye Ndiaye. Sentel nga xam ne mbër la woon doomu Lamsar, ñu boole ko Përga dina fa bëre ak ki nga xam ne mooy réparé numéro 2. Affiche baa ngi noonu, xale yaa ngi noonu, bari nañ.
Amateurs yi ak supporters yi ak magum lamb yi, lan lañ mën a xaar ci waa Yaram Art?
Maanaam Yaram Art dafa ñëwoon diggante ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur ak Gamou Gueye fii ci arène nationale, muy seen première affiche boo xam ne esthétique bi moo ñëw muy Yaram Art Production. Yaram Art affiche la boo xam ne dafay tëgg ay événement événementiel, wàllu way, day tëgg Angleterre fu ne. Mu dugg ci làmb bi muy ñëw ci làmb dafa ñëw lëkkaloog Petit ak LP, ñu tëgg Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Coly Faye, ñu ñëwaat ak seen bopp tëgg ki nga xam ne mooy Gamou Gueye ak Tapha Mbeur, ñu ñëwaat tëgg Coly Faye.
Pam Ndoy mu nekk lamb joo xam ne dina wuuteeg lamb yi jàll. Samedi fii arène nationale le 18 dina wuuteeg lamb yi jàll si kattanu Yàlla.
Si spectacle.
Dinañ xaar lu garaaw. Cosaanu séeréer dina ñëw. Cosaanu joolaa dina ñëw. Kumpa, xam nga kumpa?
Kumba.
Mooy cosaanu joolaa yooyu noonu. Kankurang yooyu nga xam ne day soppaliku.
Dëgg la.
Dina fi ñëw. Spectacle bu garaaw na ko amateur yi xaar. Mais di kontaan tamit ci lutte motivation.
Dëgg la.
Wallahi dañ ni bi mu ñëwee yàggul, mais am na lu mu wane lu bari bari ci làmb ba tax ñu bàyyi ko xel. Te tamit ay xale ñoo fi nekk. Xalil, yow ndaanaan nga. Xës daali rek. Ànd ak moom rek da ngay nekk ndaanaan. Ndax dafa yàgg ci làmb. Dafa am ni ñoo xam ne ay école nañ, buñ nekkee ci làmb du dañoo xëy rek dugg ci làmb, dañoo yàgg ci làmb. Nekk ci groupe WhatsApp yi. Yàgg xeexal ay mbër. Yàgg di coow ci làmb, di dugg ci rajo yi, ci bande annonce yi. Ñu leen di dégg. Ñooñu buñ demee tamit ba ñëw tey yor benn affaire di ci liggéey ci làmb, kon lu ñu wane ci làmb rek loolu lu war la. Yow it ngay ndaanaan, ngay ku ñàkk ñaan, ngay koo xam ne da ngay déglu, da ngay laaj. Te loolu ndaw bu koy def rek day am lu bari loo xam ne da koy wane, te ñu ngi gis, ñu ngi suivre. Loolu ñu naan doo xool, ñu ngi xool. Liggéey bi mu ngi rafet.
Ndeysaan. Mais tey jii seen combat bi passé, ndax cette fois-ci mën nañ xaar ngeen def lu ko raw?
Déggoo lu ma la wax, lu ko raw nee naa la yi jàll ak bii di ñëw dina wuute. Affiche bi rek wane na ko. Spectacle bu garaaw. Tey Reug Reug nee na mu ngi bëre ak Sa Thiès. Lu mën a am nee na day ñëw, mooy indi Coly Faye, ndax Coly Faye ginnaawam la ko boot. Siteu mooy indi Coly Faye, loolu dinañ ko xaar fii. Lac Rose mooy indi ki nga xam ne mooy Pam Ndoye, rakam la, mooy deretam.
Dëgg la.
Fu mu dem da koy yóbbaale.
Am na solo, mais doo dem te du ma la laaj si Sa Thiès ak Reug Reug boobu laa na nga ko gisee?
Mu nekk lamb ju neex. Ñii ñu ngi naan Reug Reug dafa diis, ñii ñu ngi naan Sa Thiès poids bi mu indi dafa baax. Mais Reug Reug dañu xool combat am bu nekk day développé, te yaakaar naa ne moom poids du ko jaaxal. Lamb jooju 50-50 la, gisuma ci favori.
Ndax combat bi dina gaaw?
Mën na gaaw, mën na yéex, parce que Reug Reug combat am du gaaw, day contrer. Sa Thiès combat am day gaaw, ndax arbitre bu soufflé ma nga ca kaw, amul déglu moom Sa Thiès.
Ndax Sa Thiès arbitre bi buñ naan arbitre bu ne pipe, ndax war naa mën a dal ci kaw Reug Reug wala?
Bien sûr, Sa Thiès am na mëninam boo xam ne mu ngi ci moom, mooy bu arbitre soufflé du la may dara. Bëre na ko contre Boy Niang, Yàlla may ko ci ndam. Mais ba mu ñëwee contre ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye, même dafa delluwaat foofu. Arbitre dafa soufflé, mu dox ci kaw Moussa Ndoye, indi ko alxatir, jàpp ko, làmb ja jeex.
Reug Reug na la war a recevoir Sa Thiès?
Waaw, loolay wax ji, ndax bu arbitre soufflé Sa Thiès def tàkk prix dem ci kaw Reug Reug, nan la ko Reug Reug war a assuré? Reug Reug bërekat la, bërekat la boo xam ne day damyee. Reug Reug day damyee, Sa Thiès lamb curux curux lay bëre.
Reug Reug day dajale daal.
Day dajale, mooy maanaam bu arbitre soufflé boo dawee jàppante, nekkul da ngay jàppante nag lamb ji jeex. Day damyee, bu jàppee day déglu, day am loo xam ne mu ngi koy calculer ci biir bëre bi. Day zongale, day plaqué, day fàqat, bërekat la. Sa Thiès tamit day bëre bëre njargandalu, bu la jàppee ma ngay xool nu mu lay wëree. Ndax Sa Thiès bu arbitre soufflé dina wër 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 nombre Reug Reug bëre ak moom. Combat bu neex, combat bu garaaw.
Mais tey jii Sa Thiès lan mooy base combat am, lan la?
Waa Sa Thiès tey bu fekkoon dama ko indi, dama naan ko bu arbitre soufflé bul bàyyi sa mënin si kaw. Première action yi njëkk yi bu ci génnul rek combat bi dina diir ci côté. Ndax Reug Reug mbër la boo xam ne day tenir, day compétir. Boo xoolee bëre simple yi muy bëree, lambam mën na yàgg, mën na gaaw. Xam na lamb bu gaaw, xam na lamb bu yàgg. Te Sa Thiès xamul lamb bu gaaw, xamul lamb bu yàgg. Ndax bëree gu fi combat boo xam ne dañ ni dafa dem alir ba mi-temps affaire yooyu. Ah, man de gisaguma ko ci ba mu dalee bëree ba léegi.
Ndeysaan, ndax dóor ma daanu dina am, dóor mu daanu?
Munu see ñàkk de.
Munu see ñàkk.
Ndax duñu ay xeexkat.
Ndeysaan.
Waaye kenn du ci daw ku.
Kenn du si daw ku. Maa lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal yow it bu baax.
Jaajëf.
Yàlla sa jaamu yàgg.
Amiin, jaajëf.
Di béggee.